Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Hadj Assane Gueye.
Observateur xëy tey am gan, El Hadji Malick Gakou, nekkoon mbër ci wotey paluk njiitu réew yëfi woon. Mu ne du gàcce nit ñàkki wotey paluk njiitu réew. Ca réew mi nag dafa gis ne danoo war di wéyal taxawaay gi ba gën a yaatal ak wuute lang yi, naka noonu xalaat yi ci wàllu politique, suñu bañee tàbbi ci benn xalaat dong ak xalaatin politique di pensée unique. Wàllu loi d'amnistie bi fi jaaroon, El Hadji Malick Gakou ne wares na xoolaat nag mbiri ñaawteef yi ci mel ni ay crime ak seeni njeexite yu bon yi muy àndal. Président Bassirou Diomaye Faye moom mi daanoon ci yooyu jongante nekk ci xët bu njëkk bu Sud Quotidien. Rupture systémique bi muy wax di doggoo ak bépp doxalin bu fi woon ci wàllu yorem nguur. Yéene kaay bi de ndaw liggéey bu rëy, grand chantier. Sud ñëwaat ci wàllum gëstu nag ci li mën a ne ci loolee mu wax ak la ci làmmiñ wu neexu politique kese. Moom njiitu réew mi nag ñu fekkaat nataalam ci Le Quotidien. Yéene kaay bi ne ngir xeex ak wàllum ger la mu bëgg moom président mooy réformer, yeesal OFNAC. Sàkku na ci soxna Nafi Ngom Keïta mu jiite waxtaan yi jëm ci fànn woowee ca buñ ca noppee mu jiite OFNAC bu bees boobee nu bëgg a tëggaat OFNAC ngir càmbar xaalisu askan wi. Journal La Tribune moom xëy xamal ñu ne képp ku lekkoon ci anam yu lewul ci xaalisu Covid 19 bi, soo yaboo waajal kaso. Moo xam nga nekkoon ministre, directeur général, DAGE, DAF, chef de service wala comptable, ca ñu konte la ci ñuy njort ne sàcc nañu. Ndax Tribune dafa gis ne du yoon njaaxum guni rëy mu ne ñu bàyyi mu jàll. Nguur gu bees gi nag ak ganale gi nu ko doon ganale teel a jeex. Laas gis ne c'est le début de la fin de l'état de grâce. Yéene kaay bi fësale nataalu monsieur le premier ministre Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko, soxna Aji Mbergane Kanouté, député Benno Bokk Yaakaar, ci La Tribune mu ngi ci naan motion de censure am déet, lépp mu ngi wekku dépendre ci la muy waxi ci déclaration de politique générale am. Source A ak motion de censure boobee, waa Benno Bokk Yaakaar def na dank fanaanal ne yi moo mun a am. Opposition bi déposé ay motion de censure yu bari contre Ousmane Sonko laata njeexite session bi ci weeru juin. Ca loolu du ko jafe bu boobaa, ndax 17 député rek lañu ko ca laaj. Su motion de censure bi jàllee, président Faye du ko tere moom mu ñëw falaat une deuxième fois ne premier ministre Ousmane Sonko. Bu ko defee moom sëñ Sonko dina am 3 weer ngir def déclaration de politique générale, maanaam mun na jël temps ba keroog ñu tas Assemblée nationale. Du ñàkk li moo waral Enquête xëy lu ñeel boobu motion de censure, dafa laaj ne motion de censure la wala xaru. Théodore Monteil ci yéenekaay bi ne waaw, ci tas assemblée lañ jëm bu boobaa, ndax cohabitation moom comme ca France du yomb mu am fii ci Sénégal. Nga xam ni premier ministre du lenn lu dul kiy jëmmal politique gu état bi président de la République rëdd. Mbir yi nag, journal L'Info l'équilibre de la terreur la ko jàppee, maanaam ñaari kàngam yu janoo, ku ne tee sa sikki mu moroom ca di ko tëkku. Ñii naan motion de censure, ña des naan tas Assemblée nationale. Honorable Guy Marius Sagna moom, Direct News ne motion de censure contre gouvernement bi defu ko de, waaye contre jafe-jafe askan wi. Moom député bi dafa gis ne penc bi di Assemblée nationale, li war a doon yitteem jamono yi du ay motion de censure, waaye taxawaay bu mat sëkk ngir jafe-jafe askan wi faju. Ndax premier ministre buy soog a yegsi, defu fi sax 2 semaine, wax waxi motion de censure contre gouvernement duy wax ci gis-gisu Guy Marius Sagna mi yónnee 22 ci laaj 10 ministre gouvernement bi, te lépp nag mu ngi wekku ci askan wi, jafe-jafeem ci wàllu dundin ak koom-koom. Yéenekaay bi di Réew mi moom fësale nataalu président Bassirou Diomaye Faye ak nam fas yéene doxalee nu bees ak waa Union européenne. Ma nga naan président Conseil européen bi mu fi amal ngan démb ca mu dalal ko ca palais ba, Charles Michel, partenariat, maanaam ab lëngoo bu bees la nu bëgg bu dëppook coppite ak ngeneenuk doxalin bi nu bëgg a jox sunuy jëflante. Ngir nag xeex bi ak certeg dund gi ci Sénégal, moom njiitu réew mi dina daje tey ji ci talaata ji ak secteur privé bu Sénégal. Sud Quotidien ne état ma ngay fexee peeg nag ak neexal privé gi ci wàllu woowee. Ñuy jeexale mbayum soble bi ca Podor ak jafe-jafe yi ca baykat yi di jonkonteel. Le Soleil xëy jagleel leen xëtam bu njëkk. Jafe-jafe baykat yi soble yi ca Podor bokk na ca certeeg main d'œuvre gi di surga yéen soxla ci liggéey bi, lambute gi ci wàllu njaay mi, waaye ñàkkum chambre froide ak yeneen.
CCPS.